Ak fiilu mudaari'u aatiyan mbir muy aji dikk, daa talabin mbir mi boroom talab, aw shartan wala muy sart, taaliyan su di aji topp imma imma, aw musbatan wala muy lu ñu saxal fii xasamin ci ngiñ, mustaqbalan tey lu ñu dëgmal. Ifxal jooju njëkk wax muy lamar moom xamul ne foo ko fekk rek mën nga koo feddali, amul benn sart boo cay sart. Nee nga waxee idhaban mën nga ko waxee lamar bu ne, moo ko iqsidan xumaa ba tey. Bu dee mu daal nag moom day ami sart, saa yu doonee talab di tegtale laajte mbaa digle mbaa tere ak yu demee noonu nga xam ne xabaarut tey tegtale talab, su boobaa mënees na ko feddali feddali koo xam ne àggul ci war. Niki li tukkri man na nga teral zaydan sayid, nga am na laamuk lamar, digle googu talab la, kon mën nga koo feddali li tukkri man wala li tukkri man na. Ak wala taxsibanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Wala taxsibanna bu jort laaja bu day laay nax yu ndegam nag laay nax yu nekk na fi loolu talab la, moo tax feddali nañ ko. Ak waxal tatlu banna ndax da nga sàkku xel man xam-xam, foofu laajte gi moo ko def talab, moo tax ñu mën koo feddali. Imma ji muy wax mooy in bi sart, buñ ca dollee ma ñu jël ànd ji sàdd ko ci ma mu daal doon imma. Fel boobee topp ci imma ja manees na ko feddali. Mel ne fa imma tatqafannahum ndéem da nga leen a jàpp fil xar bi ci xare bi, fa sharid na nga xupp bihim ci ñoom man képp koo xam ne xalfahum nekk na seen gannaaw. Boo leen jàppee ci xare bi def leen loo xam ne dina xupp ñu seen gannaaw ba kenn du ñemee defat lañ def. Gis nga tasqafannahum jooju, tasfanna mooy mu daal ñu topp imma, suñu daal koy feddali. Ji wax nag moom ci yooyu mooy buñ giñee tontu la nekk mu daarixu tam nekk lu sax nga xam ne amul dàq, ba noppi itam doon lu dëgmal si nga xam nekkul teew mi teew. Bu ci sart yooyu dajee moom fedd ligal lu war lay doon, lu mën a ñàkk. Dañoo giñ tontoo ko mu daarixu te mu daarixu ma nekk lu sax amul dàq, te itam luy dëgmal si la nekkul lu teew, kooku faaw nga war ko feddali. Niki wallaahi waat naa ci Yàlla la ak yi dan na danaa fexeel mbaa danaa dammate asnaamakum seen xiram yi. Tallaahi waat naa ci Yàlla muy ngiñ jawaaroon la ak yi dan na di mu daarixu mu sax te doon luy dëgmal si moom, feddali googu lu war la. Moo tax mu naa wa tawkiidu haza waajibun wa mablahu qaribun min al waajibi. Feddali bi nga mujj wax ci ngiñ li moom lu war la, ba ko jiitu woon dafa jege war waaye àggul ci war. Néew na moom feddali googu baax dama ci gannaaw maa walam ak gannaaw lam wa baax laa ak gannaaw laa boo xam day dàq dong, wa xëyri imma ak kurul imma min tawaalibil jasaay ci way sàkku jawaab. Gannaaw maam dolleen rek lay wax, mu daari fa topp maam dolleen mu daari ma ko topp ñu feddali ko, néew na waaye am na. Mel na ca léeb wa bi xëy nin maa ara yanaka xaaxuna, bi xëy ab bët maa mi nekk ndolleen ara yan naka laa lay gise xaaxuna fii. Taqulu haza liman yuxfi alayka amran anta basirun bi. Bu la kenn dee làq mbir moo xam ne yow ump la, xam nga ko bu baax. Dañ ko woowu bi xëy nin maa ara yan naka xaaxuna, ara yan na boobu day mudaarixu ñu feddali ko ci gannaaw maam ndolleen bi, loolu nag bariwut. Gannaaw lam mel ne yaxsabuhu ljaahilu maa lam ya'lama cheikhan ala kursiyihi muammama. Loolu def ci tool yi di ko dàqe ruurkat yi, xam ne bu ko yàq siir nit la ku toog, moom la doon wax ne yaxsa dana ko jort aljaahilu aji réer ja maa lam ya'lama li fi xamut cheikhan mu di ab góor mu nekk ala kursiyihi boobu nekk na ci kaw ab toogoom muhammaman ko di koñ kaalaal. Ma ya'lama yooju lay wax ne ci maalam ya'laman la woon, waaye xam nga ànd boobu nga xam ne tey Feet li te woyof buñ ca dee taxaw dañ ko wëlbati alif, wala moo ko def maalam yaalama, waaye maalam yaalaman la. Kon kooku ci gannaaw lam la. Waaw, maam lañ weesu léegi. Kon gannaaw lam, maanaam mu daari ma ànd ak lam daal ñu feet li ko bariwut, niki maalam yaalaman jooju sa feet li bariwut. Laay dàq kese itam xam nekkul di tere daari mu àndal ñu feet li ko bariwut, niki wattaqoo moytu leen fitnatan fitna laat na sos du jot alladina gaa yi nga xam ne zalamoo tooñ nañu minkum ci yéen xaasatan dong. Moytu leen fitna xam ne bu dikkee du yem ci ña tooñ, day jàllaale ci ña tooñ, ñax boobu lakkaa du tooy. Laatu si bann jooju laa ji laay dàq dong la, nekkul luy tere te teewul ñu fet li mu taarix moomu laatu si bann, loolu neen taxu koo bari. Waxoon nga imma moom ba weesu ko gannaawam fet li ga agul ci warit waaye jege naa war. Ku bokk imma nag ci jasam yaari final final sart final jawaab la ne bu daal di kenn jumtukaay sart yooyu te du imma ñu fet li ko bariwut. Nekkee bind man tasxafa minhum fa laysa bi aibin. Des naa jàng sax tasxafan ci jubub baat bi rek, waaye fu mu ko andee woon moom noonu fa nekkoon. Man nasxafan lu jot minhum ci ñoom fa laysa bi aibin. Xam nga man day lisimi sart di jasam yaari final, nasxafan mooy fixali sartam, fixal jom lay suñu loolu ci faa ak lee nasxafan jooju nag la wax ne taxu koo bari. Waftax fata aaxiral mu akkadi mujjug lañu feddli tabrusan mel burusan génnal. Boo feddlee lamar mbaa taarixu lu njëkk da nga koy binaa ci fataa, ndegam da caa sëkk amul lu ko tàqale. Ni uburus la woon nga ne uburuzan, maanaam boo defoon nu ko dëgër itam muy uburuzan. Waaye nag ndegam du saa yu nekk la njëkk nun nga fataa moom lay bëgg a wax. Wax xabla mudun ci njëkk damir lii nin ju nooy lay nooy bi maa ci loon ni jaana sa xeetoon te naag moom min taxaru as xadd xolima gog xameef na ko. Wax jur fan na te nga saf al mudmara damir ba ila alif ndari alif. Xam nga dañ daa wax naa bu ci nun taw ki jokkoo dañ koy gënaa ci fataa, waaye da ngay sart ne bu ci jokkoo te sës ci rëkk, waaye bu ci jokkoo te damiri góor seen diggante muy waaw wala alifu ñaar seen diggante wala yaay jigéen ji waxanteel, su boobaa kon nun nga sësitu ca, su boobaa mu daal dañ koy inrab. Booba nag damir su fekk day waaw wala muy yaa, xanaa bu doonee ba yaawul mu xaatabati dañ koy dagg sànni. La jiitu woon nag waaw ga ñu maas ko maas ko lonk mu xam ne ni fii dañ fee daggee waaw. Bu dee jigéen ji wàqanteel la jiitu woon ñu bàyyi fa kasara moo ne ni fii dagge nañ fi yaa ki nekkoon faaxil. Ne boo xoolee ci saraa bi yaa zaydaani yéen yaari saydi hal tadribaani ndax da ngeen dóor, wa yaa zaydoona yéen saydi bari yi hal tadribunna rek ngay jàng, mool jojum def waaw hal tadribunna, ak wa yaa hind yow hind hal tadribunna ndax da nga dóor. Li tax ne hal tadribunna dafa doonoon hal tadriboona nga jokk ci nun biñ sàdda mu daal doon hal tadriboonanna. Arab yi moom taam nga dajale arab yi bokk ne ñetti nun yooyu dañ koo taamut, ñu dagg nun bi nga xam ne moom la faaye woon. Hal tadriboo nan na na ji nga njëkk jot moo deñ, mu des hal tadriboon na. Boo nee boon na nag waaw day doon sukkoon gu dee ànd ji ci kanam nekk sukkoon guy dund. Léegi dagg nag waaw googu nga xam ne waaw mbooloo mu góor mi doonoon faaxil nag mu dagg ñu bàyyi fi nag daam yi koy jiitu, mu des hal tadribunna. Mel ne la yaqulunna daañu wax ji ngay gis ci alquran wala yasuddunaka an ayatillah ba'da id unzilat il. Saa yoo gisee rek jiit noonu bi feddali mas ko lonk nekk fa ne foofu waaw lañ fa daggee te mbooloo mu góor mooy jëf xew ba. Bu dee yenn jigéen ji Mel ne hal tadribiina, boo jokkee nun bi ñu sàdda dañ njëkk a nekk hal tadribi nan na. Ñu ne yetti nu dañoo daje, arab yi taamuñ ko, ñu dagg noon gi mu rafaaye, mu des hal tadrib na. Yaa googu nag doon sukkoon gu dee, ànd bi ci kanamam doon sukkoon gu dund, ñu far dagg nag yaa ji, mu des hal tadribin na. Foofu yi mooy xam ne foofu dagg nañ fi yaa. Bu dee nag ñaar ña moom mel ne hal tadribaani, ndax da ngeen door yéen ñaar, boo jokkee bu sàdda day njëkk a nekk hal tadriba nin na, wala lay njëkk a. Ba tey ñu sib yet noonu daje, ñu dagg ni googu nga xam ne moom la rafaaye, mu des hal tadriba. Ñu ne nag gannaaw alif moom faaw nun bu sàdd rek fay nekk, te it nun ba faaw day kasara, kenn du ko fata, moo koy def hal tadribaani. Ndegam lay waral fi xam juróom mooy jokk waawul jamaahati mbaa yaawul muxaatabati mbaa aliful isnayni. Jàppal ne faaw dañuy dagg wa yaaga, alif gën ak moom fa lañ koy bàyyi ndax dafa woyof, kenn du ko dagg benn yoon. Ngaa xool saraa bi nag mu ne la wal aslu hal tadriba ninna wa hal tadribu nanna wa hal tadribi nanna fa hudifat nuunu rafi li tawaalil amsaal, di dagg nuun rafaa ngir tofloo kem yi. Summal waawu wal yaawu liltiqaa saakinayni, di dagg waaw ak yaa ci hal tadriboona ak hal tadribina ngir yaa su ko ñu daje. Walam tuhdafil alif li xiffatiha, alif moom ci bi mu doone ñaar ñi moom alif kenn du ko dagg ndax daa woyof. Wa baqiyati dammatu daalatan xalal waawi wal kasratu daalatan xalal, nga xam ne fa waaw maas ko lom nga ko jiitu moo koy tegtale, fañ dagg yaa kasra ko jiitu moo koy tegtale. Haza al fi'lu saxihan, su fixal ba wéree noonu la mel ni ki tadrib bi nga wax moom dafa wér. Wa kaza in kaana mu'tallan bil waawi awil yaa. Ba tey bu fekkoon ne fexal ba dafa ràggi waaw mbaa yaa itam nee rek lay mel, faaw dañuy dagg waaw gaag yaaga, la jiitu waaw ga moom doon mask lonk, faaw la jiitu yaaga doon kasara. Naxu yaa zayda hal taxzunna, ndax da ngeen xare, ak wa hal tarmunna, ndax da ngeen sànni, bi dammi ma qabla nuuni, ak wa yaa hindu hal tarzinna, ndax da nga xare, wa hal tarminna, ndax da nga sànni, bi kasrihi ci kasara noon gi. Xam ne fa yuhzafu maxa nuuni rafi alwaaw wal yaa. Jàppal ne gaza xare na, yax soo dana xare dafa ràgge waaw, rama sànni na, yar mi dana sànni yaa. Bu dee ñooma te ka jëf-jëf li mbooloo mu góor mbaa jenn jigéen, na nga daggee waaw mbaa yaa ga nga xamee ne mooy màndargam faaxil ma, maanaam mooy damir faaxil, noona ngay daggaalee lam ràgge woon. Bu dee waaw gaa waaw ga day dagg, bu dee yaaga yaaga lay dagg. Te nag la jiitu noonu nga moom bu dee mbooloo bu góor nga dàmm ko, bu dee jenn jigéen nga sara ko. Bu fekkoon ne nag day ñaar ñi moom te fekk mu ràgge waaw ni mbaa yaa, kon doo dagg waaw ba doo dagg yaaga. Ba ñaar da ngay wax yaa saydaani hal taxsuwaani ak yaa saydaani hal tarmiyaani. Bu fekkoon ñaar ngay waxanteel moom doo dagg waaw gam ràgge woon, doo dagg yaa gam ràgge woon, danga ko fay bàyyi. Yaa zaydaani hal taxsuwaani, yaa zaydaani hal tarmiyaani, noonu lay mel. Waaye xam nga li mu la waxagul léegi mooy boo jokkee damir jooju nga xam ne mooy waaw dellu ci mbooloo mu góor wala yaa mu dellu ci jenn jigéen, te fekk fi xam ba ràgge waaw mbaa yaa, da ngay dagg lam ràgge woon. Kon waxagul alif, alif rek. In yakun ndem dafa nekk fii aaxiril fi'li ci mujjum fi'l ba alifun alif, fajxalhu kon def ko moom alif ga yaa an muy yaa jële moo ci topp dëgg minhu ca fi'l boobee raafihan mbir muy aji rafaa moom fi'l ba Xayral yaay lu bokkut ak yaa wal waayu ak waaw, def ko nag yaa an muy yaa. Su fekkee ne fexal boobu alif moo ci mujj, moo xam day mu daarixu ni ki tasxa wala day lamar ni ki isxa, bu fekkee da nga koy bëgg a fet li da ngay dellu si alif ga. Xam nga isxa doxal ak irxa sàmmal, dëgg alif nekku fi, waaye boo ko bëggee fetli alif ba mu doon isxa ak irxa, ak ni ngay waxee tasxa ak tarxa. Fexal mel noonu nga xam ne alif la gi moom dana aajowoo nga teylu ko. Am na fu dagge alif googee, am na fu ñu ko wëlbatee muy yaa. Fi ñu ko wëlbatee muy yaa la njëkk a wax, mooy da ngay xool fexal boobu bu fekkee lam rafaa muy faaxil la muy naayibam doonut yaa doonut waaw, nekkul yaa muxaatabati, nekkut waawul jamaati. Bu fekkee doonul kenn ci yooyu yaa, alif ga fa nga koy bàyyi ba noppi wëlbati ko muy yaa. Alif ko doo ko dagg sànni, nga ko wëlbati muy yaa. Mu misaale ko kas xa yann, mel ne is xa yann doxal saa yan ak dox. Xam nga is xa la woon ndax dangaa dellu si alif ga,